Wa xalaqa al iblis muzayyinan wa laysa lahu min adalalati shay'un. Sànkute ak jub ñaar yëpp ci loxo Yàlla la. Waaye iblis nag li mu mën mooy tegal la benn artificiel, nga yaakaar ne lii lay lii mooy dëgg, loolee nga jàpp moo lay mujjee sànki. Mais sànk bi moom ca kàntanu borom bi la. Waaw, moo tax buy dégg mu ne la axwiyannahum ajmain, gis nga dinaa leen labal ci géejug tooñ ak bakkaar. Gis nga kon dafay jéem a jël la sikki sàkk la, min sharri waswaasil xannaasi, mooy jël di la jaxase sa xel. Jaxase boobu nag moo lay yóbbu nga dem ci erreur. Waaye erreur bi moom tàbbi ci day fekk ndogalu saa borom, lépp moom la. Wa man yaxsillaha, baat bi dama ko bind ci ay kalimaat yu bari, waaye dañ koy tënk. Am na koo xam ne bu koy tekki danaan wa man yaxsillaaha, ku mooy Yàlla. Yàlla moom pour mooy ko ba fent ko rëccu ko mënta nekk. Mooy comme Alxuraan danaan inna allazina, naka gaa yi nga xam ne yuqaaduna allah, dañuy war Yàlla. Loolu erreur monumentale la ci kuy tekki Alxuraan ci wolofal bi imaam bii. Wa man yaxsillaaha, yaani wa man yaxsi awamirillah, awamirillah, ndigal ya, ndigal ya ngay mooy, mais du Yàlla nga mën a mooy. Inna allazina yuxaaduna Allaha, naka gaa ñi nga xam ne dañuy wor Yàlla. Xam nga boo ne ñi nga xam ne dañuy wor Yàlla, waaw léegi lan mooy wor? Mooy trahison. Mais est-ce que Yàlla yow mën nga ko trahir? Mais c'est impossible. Mais nit ak nit ku si nekk mën nga trahir sa morom, parce que ba may wax ak yow, sincérité bi ma àndal, dëggute bi ma àndal, bu dee signature la ma signé. Am na ñoo xam ne signé nañ ay papier te la nga signé dara du ci dëgg, dañ koo falsifié. Am na koo xam ne utal na la, na la am nga visa, am nga nangam nangam, lépp jënd nañ ko, nga dem ba aéroport sa waay bañ ko xoolee ñu ne non lii dara baaxu ci. Nga ne pourtant sa waay ak li mu def yëpp moo ma ko yónnee, mi ngi nii, billet baa ngi nekk nii, jënd na ko, fekk dara baaxu ci. Kon Yàlla lan moo tax kenn mënu koo war? Waa mais koo xam ne moo la sàkk, bind la, la ngay xalaat, la nga xalaatagul, lay waaj a ñëw, la nekk sa xel, lépp mu xam ko te gën la ngaa xam yow sa bopp, kooku mën nga koo war? Mënta nekk de. Waaye nag santaane ya mu santaane, ndigal ya yooyu ngay wor. Mooy comme baat bii, wa man yaxsillaaha, képp ko mooy santaaneb Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam. Xoolal lii maam, balaa muy tàmbale, ñoom ñi balaa ñuy tàmbale li muy wax danaan gees na defar leen sàpp yi, xool nii. Mais imaam bi bu ñu xasee ba liqaam ba mu takbiratu ihram, est-ce que amati na droit bëgg a tourné waat di xoolaat sàpp yi? Ah, boobaa julli bi day doy waar de. Waaye avant ñuy commencer, boo xoolee mbagg yi, lii yëpp dafa tourné taxaw. Yéen ñi si ginnaaw, waaw, defal leen sàpp yi, mbagg yi na tolloo, na tànk yi nangam nangam. Mais buñ ko xasee liqaam ba moom mu def takbiratu ihram ne allahu akbar, commencé tari faatiha, mu ngi ca farata ak ñoom seen, est-ce que amaat na droit mu bëgg a dog faatiha, bëgg a dog nangam, tourné waat naan defal leen sàpp yi? Mais mënutu ko. Mais xool leen Rasulullah, est-ce que xam ngeen ni dañu daan bu ñu mësaan liqaam ba moom mu def takbir ihram bu pare, mu jiiti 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 ba asalaamu aleykum ba mu jeex, day pare rek ne la Baye Daawda, beneen yoon del bàyyi def nangam ci julli bi. Maam Joon, yaa ngi woon ci sàppe bi, bi benn instant dangaa xaw a génne sàppe bi, del bokk ak sàppe bi. Nan la ko xamee? Xadis bu wér c'est la wax ne inni ara amaami wa waraayi, dafa leen seen sàpp, ndax saa yi ma leen jiite saa borom may na ma damay gis saa kanam di gis saa ginnaaw. Bokkul ak ñun. Ah, boo tax danaan pare saxaaba yi ku nekk mu wax ak yow. Te xoolal ñi nga xam ne ñëpp ñu nekkoon ci ginnaaw, képp a koo xam ne li nga war a tegoo des na, kese nekk du wax ak moom de, yow ma ca nekkul lay pare wax ak yow.
Loolu kooku am nay ngëneel de, am nay ngëneel de. Ah kon wa rasuluhu ak yonentam fi tawqiit, ci tawqiit. Fa inna lahu ñeel na ko naara jahannama, safaray jahannama. Pourtant mu waxoon naara rek, naara doyoon na, mais jahannam bi parce que dala bëgg a wax façon safara bi, turu safara ba. Waaw, loolu la la bëgg a leeral foofu. Waaw kay, xataa iza ra'aw, ba ñoom ñu daal di gis, ba ñu gis maa yu aduuna, lépp loo xam ni da leen ko dëxaloon, da leen ko digoon, minal azabi ci mbugal. Fa sa ya'lamuuna, keroog ñoom xal seet nañoo xam, danañu xam lan lañu xam. Lii nag mu ngi lay wax ci benn ginnaaw bu mu paree fii ci bu lañ leen dëxal, mi ngi wax ak yow ca xew-xew yoo xam ne amoon na ca yow mi badrin wala yowmal qiyaam. Ñii dañ ne badar da ciy dugg, ñii ne yowmal qiyaam it day dugg. Waaye li gën a siiw ci borom xam-xam yi dañ ne daal xew-xew bii lañ leen dëxal dëgg-dëgg, xel bi na dem ci yowmal qiyaam, ndax ñoom dañoo bàkkoon ne fii ñoo am kantan, ñoo am mën-mën, waaye bu ñu demee fee nag seen lott ak seen ñàkk kantan day daal di fës. Fa sa ya'lamuna, xal seet nañoo xam man ana kan adaafu moo gën a néew naasiran ndimbal ak kantan, wa aqalla te it moo gën a yéesle adadan, doo ko firi ay lim, mooy awaana ndimbal. Ndimbal ahum, ndax ñoom keroog ñoo am ndimbal ci seen yàlla ya, amul mu'minuuna, wala jullit ñi jëloon lépp wakkirul fa yàlla, ndax ñoom ñoo am foofu ndimbal. Xool waxal in adri aqaribun maatu aduna. Boobu dañuy wax naahiya boo xam ne lay sa sartin in bi, dégg na mooy boo xam ne du am sart. Waxal ni man de damaa xamul ndax mbir bi jege na la nga xam ni moom lañ leen dëxal ca ku def lu baax la ngay am ëllëg ak ku def safaan la ngay am ëllëg. Am wala sax yaj alalahu, suñu borom da koo def, rabbiya saa borom da koo def abadan, mu doon loo xam ne tawiilan dafay gudd. Loolu mat na bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ne mbirum sang dañ ci doon laaj laaj yu bari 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 bari. Fii bu mbirum sang lañ doon laaj. Waaw, te mbirum sang nag, yasalunaka an saati ayyaana mursaha fii ma anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Yàlla moo xam lépp nag, waaye joxe na ay màndarga yoo xam ne fii ci àdduna la, waaye heure bi, bis beeg, waxtu bi, weer bi, année bi. Loolu léeg-léeg nga dugg ci internet bi am ko bind ne 2000 nangam la àddunay tukki. Waaw, am ñu am jot nag toog naan dañ ciy toog di ko gëstu. Waaw, commentaire yi am na yoo xam ne wallahi azim moo tax gis nga sanga bi lim ñu jàngal, wa azurukum, maa ngi leen di ziyaar fii alsinatikum, ci seen làmmiñ, fii nutqiha wa sumtiha. Am na yoo xam ne wax ca, mais am na yoo xam ne wax dëgg yàlla jar di sonn, parce que alxuraan mënta wax lii kenn bëgg a dugg fii ne la carrément 2000 nangam nañuy dem, loolu mënta nekk. Tey boo toppee yenn gëstu yi sori yi, am na ñoo xam ne bitim réew dañoo pour wax la nasaraan nag ak ñun bokkul. Am na pays yoo xam ne ñoom nee nañu jàpp nañ, ñoom jàpp nañ bis bi ñuy dem ba jënd nañu ay terrain, jënd nangam nangam, fu ñuy mujj day jafe, jënd ay lekk di conserver. Loolu ñoom bàyyi leen, ñun ay jullit nañu, dañuy sukkandiku alxuraan lim ñox ñu nekk ci. Ok, mu mel ni nag aalimul xaybi, aji xam képp lépp loo xam ne ab kumpa la, kan la? Allahu yàlla. Waaw, fala yuzhiru, du feeñal di fesal ala xaybihi ci lépp loo xam ni ab kumpa la fàddul ahadan kenn. Léegi nag fii taxaw leen nag, problème day am. Fii la gaa yi commencé imaam bu ñu nee suñu góor gi maam Mamadou Wade ak ñoom seen góor gi, ñoom suñu maam yi teddi, bu ñu ne ak amoon may moom dala daan wax loo xam ni ak seegul nga gis ko am ko ne loolu amul, ndax alxuraan nee na aalimul xaybu kenn la, bàyyi leen seen yooyu ngeen di wax. Parce que départ aay bi rek moom fa la taxaw de, waaye déglu la stop nag, fa déglu la stop. Mu ne alxaybu allazi huwa saa inna allaha laa yatlu ahadan alayhi. Bu dee xam-xamu saa nag, loolu yàlla fisulu ko kenn, moom képp, moom dong càppaa culli moo ko xam li ci biir.
Waaye wax na diina Rasulullaay lenn ci ay màndargam yooyu ñu bàyyi ci xel. Benn misaal bi mooy wa kasratul amraadi wal asqaami wa kasratul amwaati yi ñëw na, feebar bu bëri yi ak jàmbat bu bëri ñu ngi ci. Ñaata feebar moo am tey? Grippe la, suma nangam la, li épidémie la, temps yi xale yi nangam, donc moom rek ngay dégg. Beneen bi mooy dee ju bëri ji ciy teg loo loolu kenn werantewu ko jamono ji. Beneen bi mooy jamono ngay ñëw, man bi ma koy njëkk a jàng yàgg na, yàgg na trop ca daara ja, dama ko daan liir nag di reetaan, mais dafa ne jamono ji dafa mel ni mi ngi commencé am. Xam nga sallallahu alayhi wasallam nee woon na imaam dinañ dem xoolal wa qillati rijaal wa kasratu nisaa. Nee na bokk na ci màndarga yi góor ñi dañuy néew mais jigéen ñi ñuy ëpp. Soo seetlul nga dogg benn koñ, duggal benn koñ nga xool, yow boo xoolee boo compté sa bopp un moom la lay romb yëpp ay jigéen lay romb. Ah, xoolal école yi ñoo fa ëpp. Mais foofu it ma jàngaat ci biir jàng ya, sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci màndarga ya benn góor lu tolloog neuf jigéen ñoo koy topp, ku nekk naan nag ma takk neuf. Est-ce que loolu am na? Effectivement am na. Waaw, yow mi nga xam ne kenn topp la, da nga naan waaye loolu mënu nekk. Boobu yow da ngaa wax dëgg Yàlla, maanaam li war gaa yi naan xam naa da ngaa soriwul rek, yow la loolu, yow la, parce que yow fi nga toog sonnoo. Waaye léegi loolu lu am la. Xool lii. Waaye nag bis ba nag weer bi bis beeg ñoom seen dëgg-dëgg scénario bi dëgg, kooku nag Yàlla rek moo ko xam nag. Kon foofu moom am na fu Yàlla limité doomu aadama yi. Léegi nañ dem nag ci Yàlla mbaax bi muy baax yenn mag ñi ñuy wax loo xam ne du deñ. Dafa am ci mag ñi. Yéen ñi nga xam ne yéen a njëkk ne wàllu liggéeykaay, léeg-léeg am tawat wala feebar wala looy doxi, doo wax góor gi dara, mais góor gi dalay oo: ah yow de na nga def nangam nangam, am lii, tàllal la sa loxo ma ñaanal la. Yaa ngi dem tukki, ah tukki bul demagum de, bàyyi yebbil. Ah waaw, loolu am na. Loolu ñëwagul, waaye loolu am na. Boo nee nag loolu amul, Alxuraan aay bii ngay commencé, may la boo ko commencé da nga koy àggale nag. Boo ko àggale nag nga xam ne Yàlla wax na lii, waaye am na lu mu ci tegaat nag. Nee na illa, illa bi mooy exception la, moom lañ tuddee xarful istisnaaw. Illa ndere man irtada min rasulin, mboolem koo xam ni aji gërëm la ak ndawam, fa innahu nekk kooku day yasluku dana tàbbi min bayni yadihi ci diggante loxo saa borom, wa min xalfihi ak la nga xam ne mooy ginnaawam, rasadan muy raqiban, muy koo xam ne ku ñu fuglu la, maanaam ku ñu surveiller la, ku ñu ottu la. Fii nag déglul, mu ne inna Allaha tabaraka wa taala iza irtada an yatla rasulan aw malakan min al malaikati yatluhu ala ma yashaa. Mu ne it nga xam ni lu jëm ci wàllu xam loo xam ni mi ngi ci kanam, maanaam doomu aadama yi dafa am lu ñuy wax wa waqaxa al amru kama axbaru bihi al awliya. Al awliya yi mu nitu Yàlla yi. Kazalika ni ki noonu wa ahlul ilhamatin, am na ñoo xam ne suñu borom daf leen ilham. Tey boo xoolan suñu ku tedd Seydi Maam Alassane, yal na Yàlla dolli ak leeram, defal ko mafratan azman, daana toog ne dégg naa wax nañ ma. Kan la doon waxal? Ilham la. Kon ilham Alxuraan saxal na ko. Ok, loolu mu ne kan ñan ñoo koy am? Mu ne man kaana minkum mustaqiman ala diinihi fa ilhamatuhu karamatun. Nee na ñooñu nga xam ne dañu am sellate ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell, Yàlla mooy dem ba may leen ilham, ñuy dégg loo xam ne mënoo koo dégg, di gis loo xam ne mënoo koo gis, suñu borom di leen dee. Kon loolu lu am la. Loolu nag mu ne li ya'lama, ngir nga xam an naka luy mbir te mbir xat ablahu jotal nañu yonent yi lay wax risalaati rabbihim, seen message borom, wa ahaata bi ma ladayhim wa ahsa kulla shay'in adadan. Mu ne wa ahaata peeg nañu bi ma ladayhim lépp lu nekk seen kanam, wa ahsa te taq nañu kullu shay'in lépp lu mën doon ci àdduna, adadan ci lépp loo xam ne rek ak lim la. Loolu suñu borom peeg na ko waaye takk na ko. Ginnaaw moom nag La mu peeg te xam ko moo koy yombalal xamal ko keneen koo xam ne rek suñu borom defal na ko ci jàmm. Firnde bi ci biir lu xaybu lu nëbbu suñu borom da koy wax jaam ya, yonente yi ak ñu sell ñi. Xam ngeen ni bu ngeen fàttalikoo sallallahu alayhi wa sallam mës naa romba ñaari bàmmeel ànd ak saxaabi yi. Bàmmeel yaa ngi nii ñu romba marra bi xabrayni. Bi ñu rombee ñaari bàmmeel yi dem rek, njol màkka ne cëpp a taxaw, saxaabi yi taxaw, mu ne innahuma yu'azzibaani, mu ne ñaari borom bàmmeel yii ñu ngi leen di mbugal. Waaye léegi nan la ko gisee? Te pourtant alxuraan parfois la naan wa ma anta bi musma'in man fil xubuuri. Ah, alxuraan dafa doy waar. Xoolal xaybu, ñoom la ñu nekke xaybu la, mais yàlla xamal naka ak ndawam ca la ñooñu sax nekk waa wa maa yu'azzibaani fi kabirin, ñoom ban bàkkaar nañu def ba leen mbugal? Mun a ah ñaar yi kese la. Amma ahaduhuma, kenn kii moom lu tax ñu koy mbugal, fa kaana yamshi bi namima, moom da daan dox ci rambaaj, ci rambaaj ci ngay fàttali ko waya ca aaya na fen, aaya na jëw ak rambaajoo moo ñuy musal, waaye moo ñuy ca nga xool benn. Ñaareel bi ñu ko keneen ki, mu ne keneen ki fa kaana nekkoon na laa yastatiru min bawlihi, mu ne kooku nag su masaan dem toilette bu tuuree ndox bu pare du jël ndox seetlu, moom day pare rek du laaplu du def dara, toq toq yooyu nee na képp koo xam ne laal na la mbugalu bàmmeel mi ngi leen di xaar. Kon loolu lu am solo la, nga xam ne lislaam lu mu la jàngal am na lu tax. Xoolal ñaar ñi, kii rambaaj la, kii su masaan tuur ndox bu pare du seetlu du laaplu. Ñàkk a laaplu boobu moo tax bu duggee kuusu bàmmeel malaaka yi fa nañ koy fekk di ko mbugal. Sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi nee nañu sax dafa mujj obligé fa mu nekkoon, comme dafa amoon ay ñax yu vert, mu jël ñax bu vert ku si nekk, ñii dañ ne benn la jël teg ci digg bi, ñu ne déedéet jël na ñaar, ñaar yi mu jël comme mu jël kenn ki tegal ko ci côtéem, jëlaat beneen bi teg ci côtéem. Xam nga lan la wax? Mu ne jommalee jommalee balaa garab yi dem bay wow mbugal bi di wàññeeku, waaye bu nee boobu mbugal bi day demaaraat. Xam nga lii metti na. Kon loolu sañ-sañ boobu diggante moom ak boromam la. Kon suratul jinn bi su ma juumu defe naa foofu la fa la jeexee adadan. Ñu jël nag suratul muzammil. Al muzammilu mooy ki nga xam ne mooy aji ki sàngu. Waaye nag saar bi xew-xew bi ku ne xam na ko, waaye am na baat boo xam ni ñu doon jàng taarix bu njëkk ba, taarix bu njëkk ba mooy taarixul musawwar. Léegi sax lu xaw a raaf la. Taarix boobu ñun dañ ko daan jàngi rek, da daan dem ci aaru xiraaxin di jaamu yàlla, te foofu jaamu yàlla tàmbaleegul, ndax boobu màkkatal mukarrama ni ngay julleeg ni ngay ooreeg ni ngay jaamu yàlla ak rukon yak sujjóot ba boobu ak seegul. Foofu kay dafa demoon rek daan sori nit ñi, waaye daan xalam. Yatafakkaru fillaahi mooy wa tafakkaru fi ayatihi, mooy la méditation envers Allah daana ko def, parce que moom dafa daan toog di wéet waaye di xalam fa yàlla, ndax boobu sariya wàccagul. Suñu borom dafa wax ni yaa ayyuhal muzammilu, ee yow ki nga xam ne yaa aji sàngu bi, xum jugal, na nga jug. Jug pour lan? Ah, jug bi de jaamu yàlla la koy doye nag, waaye doyu ko leen. Mu ne ko xummi layla, na nga jug ci guddi gi ngay julli, mooy salli layla kulluhu, fa saara al mustafa yusalli layla kulluhu. Lii nag xam-xam bi nga ci njëkk a jàng mooy dafa am loo xam ne day wàcce ci moom nekk farata ci ñu moom, waaye bu ñëwee ci ñun ak sunna lay doon. Boo ko defee baax na, soo ko deful amul problème, mais bu dee ci moom c'est obligatoire, parce que baatu xummi bi moo tax. Histoire bi jaar nañ ci lu bari. Ba mu nekk ci aar iraqin fa la ko Jibril fekk ne ko iqra, mu ne ko ma ana bi qari'in faqatuhu xata balaqa min xul juhda. Waaw, fa la ko fekkoon rek ne ko jàngal, mu ne ko man jànguma. Jibril daal di koy mbott mbott bu toy waar, nii wax nañ def na ko ñaari yoon, am na ñu ne dem na ba ñetti yoon ci ahlu sira. Waaye almuhim daal lay sabab ba mooy ba ma xamante ni moom jóge na foofu fëq daw Rawam yu metti ya keroog ba mu àggee ca soxnaam su tedd ga nga xam ne mooy Xadija bintu Xuwaylidin, nga xam ne kooku jigéen ju tedd la, nekkoon na femme d'affaires, amoon ay njëgg ba sa saam muy ay conteneur si jamonoy tey, amoon góor ñoo xam ni entreprise boo xam ne si ñoom nañu liggéey. Waaye moom bi muy gis Rasulullaay di ko bëgg, moo ko mag, waaye ak lu mu ko mag mag mag, musul wan Rasulullaay maa la ëppal alal, maanaam ci mbirum àdduna. Musu ko wan ne kat yow de nekkoon nga sama employé, ndax Rasulullaay doon na ko liggéeyal. Ca la ànd ak Maysara tukki, mu ne ko boo demee dekka seetlu, boo ko xoolee loo gis nag ma ko nettali. Maysara it nekk ku yeewu imaam, ndax Maysara damay faral di wax ni clim yi nga xam ne moo am nekk suñu kër yi dañ koy fixé wala déet? Suñu clim yi, clim yi nekk ci kër yi, da ngay oo technicien mu fixé la ko, am déet? Waaw, moom nag bi mu amoon moom Rasulullaay mobile la, mobile la, moom day dox, clim bi ànd ak moom. Maysara nee na moom li ko yéem mooy su dee ndek moom dafay am fraîcheur bu sedd bu muy yëg te naaj du ko sonal, mais bu soree rek naaj bi tàmpee mu duggaat rek. Xam nga kooku moom kenn du moom. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Li mu seetlu lépp ak njubam gis na ko. Am na koo xam ne boo ko joxee nekk téere bii da ngay dem, man lii laa la koy joxe, waaye yow yaa xam loo say nàngam. Moom njool màkk Maysara nee na li ko yéem mooy moom moo war a dem ci clients yi, mais clients yi ñoo koy seen babbeeku ñëw jënd lépp, lu ciy bénéfice am ak lépp nag loolu la koy jëlee dem ba ci Xadija nag ah alal jaa sa alal la, lépp ngi nii. Ndekete moom it Xadija mi ngi toog di seetlu, di jàng nit ki, di observer, di xool jikko jëg tedd ya. Waaw, te it moom joxoon nañ ko tegtal ci biir ñi ngay liggéey dina am koo xam ne dina mës a ñëw, kooku dina nekk mbir boo xam ne mbir bu rëy la. Waaw, am na ñu dem ba wax ne sax moom dafa am ku ko maanaam misaal koo xam ne daal Yàlla may na ko ci wàllu gës, maanaam gis mbir daal di koy nettali mel noonu. Yooyu yëpp ñëw na ci wàllu sira. Mu ne nag waaye Xadija ku tedd la, ndax keroog njol màkk bi mu rëppatalee dem fa nga xam ne mooy ci këram, baat bii la ko wax, dana ko man dey xasaytu ala nafsi yataaradu li shaxsun yaqulu li iqra wa ana la aqra, fa qalat Xadija taalaahi taalaahi, day waat. Mu ne ko man de jàq naa de, ndax am na jëmm joo xam ne moo ma feeñu na ma jàngal te man jànguma. Mu ne ko man est-ce que man du ma nekk ku sànk wala ku nangam? Xadija ne ko taalaahi, maa ngi giñ fa Yàlla, lan yuzika allahu abada, Yàlla du la sànk ak toroxal mukk, ndax yow tey anta tasilu roxma, yaa jokk mbokk bi yow Rasulullahi, wa taxmilu kulla, yaa yinu lépp, wa taksibul maadum, fekk ko koo xam ni dala doon xañ nga fàggu defal ko, wa tuxri u dayfa, gan yi moom mën ngaa teral, wa tuinu ala nawaabi il xaq, képp ku mas a nekk ci dëgg nekk nga ci wetam. Kon lasta mi man yuhzihi llah, nekkul koo xam ne wala yow nekkoo koo xam ne suñu borom dalay bicci wala toroxal la ci àdduna bi. Kon loolu mat na bàyyi xel. Ca lay nag tiit mel ni kuy lox daal di wax zammilu nii zammilu nii. Baat yooyu nag mooy rabbo saar bi ci yaa ayyuhal muzammil. Looluy sabab ba sàng leen ma, muur leen ma, muur leen ma. Bi nga xamee ni nag Yàlla dogal na digal ko lii, nekk na nga jug ci guddi gi ngay jaamu sa borom guddi gi yépp, waaye illaa xalila, ndere lu néew, nisfahu, ci genn wàllu guddi gi, moo xam nisfan awin xus. Waaye nag na nga ci bàyyi xel, minhu, ci guddi gi na nga ci nelaw xaaj, waaye beneen xaaj bi it na nga xam ne da nga cay jaamu sa borom xalilan lu néew. Awsit nag alihi, mooy na nga ko ànd ak di ko ànd ak di ko ràbbee ci li nga xam ne mooy guddi gi, jaamu ji nga ciy jaamu sa borom. Warattilil qur'aana, na nga ci toftal alqur'aan bi tartiilan, ab toftale. Fii baat bi warattilil qur'aana tartiilan, ilmu tajwid bi ngay dégg fii la ko gaa yi génnee. Moo tax dinaan noo alquran boo koy jàng da nga koy tajwid. Mais attention, am na benn borom xam-xam nee na moom ci waxam dafa ne ñun lu ñu jàpp mooy ku tajwidul alquran am nga bàkkaar. Déedéet, loolu ay waxam la, loolu moom ay waxam la. Ndax mas ngaa toog dégg saxaaba bi dañ daan tajwid? Attention, déedéet, doo ko fekk ci téere yi. C'est-à-dire que yow Boo bëggee force lu mënul nekk day am problème. L'essentiel njàngin bi na set, arafi na leer. Soo ko neexale it taamu nañ ko, ndax xam-xam da nga am développement. La taxoon alxuraan bii ci jamonoy Xafsa ñu jël ko, Ousmane jël ko def ko six téere, six téere yi moom lañ dupliqué ci àdduna bi daal tas, juróom benn téere képp la woon. Waaye jamono Aboubacar benn téere la, Ousmane ñëw jël benn téere bi. Moo tax jamono Ousmane tuddee ko nasxul Qur'aan karim, mooy yàqal alxuraan. Ousmane juróom benn téere la ko def. Te lan moo doon sabab bi? Moo tax alxuraan bi léeg-léeg imaam bi nga dégg muy tari ni comme wa shamsi wa duxee, am ko ne hii juum na de, wa duxaa la war a wax. Te pourtant boo demee ci téere bi léeg-léeg day lay defal fatxa ci kaw, léeg-léeg gis téere yoo xam ni day def benn genre tombe point pour wax la ñii dañ koy jàngee nii, ñii dañ koy jàngee nii. Ñaari boo ci jàng baax na, alheekumu wala alhaakumu day daal di ñëw. Am na yoo xam ne sax da ngay dem ba ci biir, ni ñu koy indee ci baat bi ak bële ci biir yu fasawfa yu xaasabu, am na ñeneen ñu indi beneen baat. Loolu yëpp moo ci naan am na boo xam ne Warsh, am na boo xam ne Usmaani wi la. Yooyu it ñu bàyyi ci xel. Mais ñu bàyyi xel ni soo koy jàng l'essentiel arafi na leer na set. Ilmu tajwid nag xam-xam la boo xam ni ci jamono ahdu Rasulullah doo mës a dégg ñu ne saxaaba yi anam bii la, déedéet. Waaye nag baax na sooy jàng par exemple man nga bañ nekk di tajwid comme kooku, mais sàmmonteel maxaarijul uruf yi, comme fa may bu njëkk mag ñi daan nañ ko jàng ci daara ya, fa man yaxmal misqaala, gis nga tajwid ne fa man yaxmal misqaala zarratin, gis nga fa may yooyu dafa am iqlaab ak yi nga xam ni idaam ak izhaar ñu demee ni ko noonu ci ilmu tajwid. Kon bu lay laaj lan moo ñu ëpp si ñoom, fii rek nañ koy sukkandiku. Mais fii moom li mu soxla ci affaire bi mooy tasbutu fi tilawatihi, mu ne rattilhu tirtaalan quran yursiduna daiman ila kasrati tilawati quran. Maanaam dalaa bëgg wax rek ni na nga sax ci jàng alquran, looluy dëgg-dëgg maanaa bi, parce que di neexal baat baax na, xéewal la ba nit ki mën a yëg kàddu Yàlla am lu mu yëg. Kooku moom maadaama lu yokk ni ci jaamu Yàlla rek, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag fa tilawatul quran afdalul ibadatin mutlaqan, mu ne jàngum alquran am na yenn xeetu jaamu Yàlla yoo xam ni sax toog di jàng alquran am na ci ngëneel, ndax xarfun waahidun, benn araf, min alquran, ci alquran, laa yuwaazinihi amalun, du bokk ak jëf. Parce que boo nee bismillahi rahmaani rahim, dal lay fay baa bi, fay la siin, fay la ci mim bi. Moom araf lettre par lettre ay yiw nañ la ci daal di fay. Loolu rek moo tax jàngu alquran baax. Gis ngeen ko ci xutba bi, sang bi ni mu insister ci wàllu boor boobu. Mu wax nag ni na nga xam ne innaa nekk ñun Yàlla sa nulqi, wàccee nañu alayka ci yow xawlan ak wax boo xam ne saqiilan dafa diis. Boo ko firee sànni rek day xaw a kéemtaane. Qur'aanan muhayyiban aw shadidan lima fihi min takalifi saqil annahu laysa min kalaami insi wala min kalaami jinni. Lan moo tax alquran diis? Mooy kàddu yi du kàddu doomu aadama, du kàdduy jinne, mais kàddu suñu borom la. Kàddu suñu borom nag, ak doyam ak fu mu toll ak dégréem Yàlla rek moo ko xam. Inna naashi'ata layla hiya ashaddu wat'an wa ahwamu qiilan. Mu ne njàng ba nga xam ne yaa ngi koy jàng ci guddi gi mooy gën a dëgër ci li nga xam ne mooy son ba, mooy kàddu ya, wa ahwamu te mooy gën ji dëgër tamit xiilan ci waxin ba. Maanaam ci biiru ba la la bëgg a wax, parce que baatu wat an mooy jog gi. Li koy firnde mooy sàcc bu dee bëccëg mën na dox nu ko neexee, mais bu dee guddi foofu mu yor ndax bruit la. Waaw, parce que boo xoolee écho bi nga am guddi nu muy riire bokkul ak bëccëg bi, ndax bëccëg bi bruit yu bëri yi, sonore bi, coow yeeg ñoom seen, mais bu dee guddi loo cay dox. Tey am na dàll yoo xam ne boo ko solee guddi, même jigéen ñi dañuy jël coquette bi, parce que kan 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 bis nga dañ la yow da nga mënul simmi sa dàll yi, yaa ngi ñuy yee. Te bu dee bëccëg sax amul problème, parce que coow bi yépp dafay enclavé wu. Soo ko bëggoon xam ci wàllu technologie bi, wàllu caméra, dal nan lan même boo jëlee vidéo raxas ko. Mooy waral technologie dem na ba nga xam ni mën nga fekk mbooloo fa ñuy coowee te kenn ki nga soxla nga dékk micro nga jël li ngay jël. Parfois nga déglu son bi nga ne ko mais yow Il faut nga raxas ci, parce que bi ngay jël dafa jëlaale coow yëpp, nga dem segg raxas yi nga xam ne bokku ci. Comme noonu la, loolu mooy différence bi fii pour nga mën ko comprendre. Ok, mu ne nag inna lakka, ñeel na la, fi nahaari, ci bëccëg bi, sabxan tawilan. Xam nga baatu sabxan mooy féey, waaye li mu la bëgg a wax mooy bëccëg bi am nga ci temps large bu yaatu. Waaw kay, kon it bëccëg bi day nekk càkkutéef ci yow ak lépp loo xam ne mën nga ci yokku jaamu Yàlla, nga yokk ci bu baax a baax a baax. Mu ne nag waskur isma rabbaka wa tabtal ilayhi tabtilan. Baat bi dañu wax ni waskur isma rabbaka, yaani waskur isma, da ngay tudd sa borom. Lañ ci jublu dëgg-dëgg nag mooy tudd sa borom bi. Ñii dañ ne mooy wax bismillahi rahmaani rahim fi ibtidaay qiraatika, kama aradta an taqra fa qul bismillahi rahmaani rahim. Problème nag daal di ñëw, problème dafay daal di ñëw, mais problème du ñëw. Looloo waral nga gis léeg-léeg nga am koo xam ne buy jàngal Alxuraan nga naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Am ku ne bismillahi rahmaani rahim, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Kii ne non non, da nga naan a'uuzu billahi pare doog wax bismillahi rahmaani rahim. Kii ne man dama ne bismillahi rahmaani rahim wax a'uuzu billahi. Ñaar yëpp benn la di, ndax lee nga njëkk a wax, lee nga njëkk a wax, maanaam booy xool ba ci biir, maanaam baatu arab la rek. A'uuzu danaa muslu, billahi ci Yàlla, mina seytaan ci seytaani, arajim ka ñu dàq ca yërmandem. Nga ne bismillahi rahmaani rahim. Lam la bëgg a wax mooy kii ñëw ne bismillahi rahmaani rahim, ba fa ngay mujjee yow, ba fa ngay mujj la ngay muslu mooy bismillahi rahmaani rahim ngay jiital. Kee moom da koo ubbee pare di ka leeral fii rek, lii kese la. Léegi nag loolu war mën a nekk loo xam ne mën naa indi, voilà. Am na ku naan fastaiz billahi la Alquran wax. Waaw, muslu seytaane kay mooy nga wax bismillahi rahmaani rahim. Boo nee bismillahi rahmaani rahim, seytaane moom dàqu na, parce que baatu bismillahi li muy tekki ci turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Kon jiital nga sa borom, lii rek la. Kon mu wax ni wata battal na nga dogu ilayhi ci loolu. Kon basmala lu am solo la. Moo tax ñun suñuy ginnaaw sax wàllu muslaay beeg ñoom seen suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, géewe, moom lañ la jox ngay tasab, ngay sàbbal sa borom. Te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lépp lu waay di def te basmala bokku ci rek, maa fihi barakatun. Nee na lépp looy def te basmala jiituloo ko ci, loolu du am barke. Te def dara lu am barke lu am solo la. Ñaareel bi it mooy gis ngeen ni bismillahi rahmaani rahim dama koy faral di wax, maanaam yonent Yàlla Isa alayhi salaam bi doomu Mariama, bi ko Mariama yóbboo ca daara ja, dem ci ustaas ba nekk damaa bëggoon comme xale yaa ngi jàng, moom mii mu duggaale fii rek di njàngaale. Basmala bi lu am solo la, ndax dañ ne ustaas ba mu ko ne xul yaa Isa bismillahi rahmaani rahim. Mun ko Isa waxal bismillahi rahmaani rahim. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam ne ko waaw, yow li nga ma jox phrase bi daa gudd. Léegi nag wama bismillahi rahmaani rahim, yow bismillahi rahmaani rahim ustaas lan la? Ah, yàgg na am ndong de, waaye ndong mel nii maa ngi doog a dajeeg moom. Xam nga moom dafa waxoon bismillahi rahmaani rahim. Yonent Yàlla Isaa ne ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim? Mun ko ma ne xul bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko waa ustaas, bismillahi rahmaani rahim am na baa, baa boobu lan la? Moom pare na sax ci phrase bi yëpp, mais léegi mi ngi dem ci lettre par lettre, naka baa bi lan la? Ko xaw ma ko de. Siin bi lan la? Mim bi lan la? Mu ne ko nag Isaa.
De jaaxle de.
Ah, yonent Yàlla Isaa ne ko al baaw bahaullaahi la, mooy ndëndub Yàlla yi. Siin sanaullaahi, sanaullaahi si lañ génnee li nga xam ne mooy réseau yeeg ñu demee ni ki noonu. Waaw, lépp luy lumière ak ñoom seen réseau yépp foofu la génnee. Mu ne ko miim, mu ne ko miim bi mulkullaahi la, mooy nguurub Yàlla bi nga xam ne moo ko yor jege ko. Si nga koy tënkee ci imaam buy jiitee safaak witar ci xulli allahuma malikal mulki, nga fa lay duggee. Malikal mulki tuutil mulka man tashaaw, yaa koy joxe, yaa koy nangu, yaay yëkkati nit, yaay suufeel nit, lépp yow la. Isaa nekk laahi bi Muy ilaahul ilaahiya. Yàlla yi wax yëpp duñu yàlla, kii mooy seen yàlla, ñun ak ñoom ak loolu ngeen créé. Mu ne ko raxmaan, mu ne ko raxmaan, raxmaan duñ yàlla, mu yërmaande bi yàlla ci àdduna bi. Mu ne ko raxiim, mu ne ko raxiimul aaxira la, fa njëm la. Ustaas bi moom am fulla bu toll ni oo yaa ji bu mu ñëw ki nga may indi nii yàgg na am ñu fi ñëw, mais kii bokkul ak ñii. Xam naa da nga ko indi woon nag pour ma jàngal ko, waaye man mujj na maa jàngal loo xam ne man sama jëm bopp sax loolu tey laa koy doog a xam. Bismillahi rahmaani rahim bi wax nañu ni yonte yàlla Noox ak ka nga xam ni géant ba mooy ewaj. Xam nga ewaj moo ko jëlaloon gaal gi dem. Ewaj soo demee ci siiram imaam dafa am benn feebar rek boo xam ni moo ko sonaloon, mooy moom bu xëyee problème bi mu amoon. Bismillahi rahmaani rahim bii pacte la woon diggante moom Noox ak Iwaj. Iwaj dana ko lan nga bëgg? Mun ko gaal gi daal danga ma ko yëkkatil ci géej gi nga tegal ma ko nële. Iwaj na ko man xam nga tegal la ko fee foo ko bëgg ci géej gi du benn problème, waaye nag man sa affaire yonent yi ngay woote ku nekk ak ngëmam, man sa ay ngëm naa la yooyu taxumaa jóg. Xam nga lu ma tax a jóg? Benn affaire, man damaa bëgg di suur. Suur moom problème mu suur la amoon, suur nga ku nekk ak sa problème. Moom problème mu suur la am, suur. Ndax ay wàcc amul xëy amul gont. Xëyam xam nga lu mu doon? Bu daan dox ci géej gi mën naa dox di dox di dox di dox, mais pour nga ne pëtëx na wala di féye pour àgg foofu, moom day dox di jàll rek, ndax ni ko yàlla bindee woon ci géant toll nu ko neex ca kaw. Moom it bu daan napp géej jën bi nekkul ku daan dem yor say onze ak yooyu de ak file kii, déedéet, moom nii lay def rek. Bu gisee bu mag jàpp, bu jàpp it nekkul ku daan dem ba ci biti teer comme ni ñuy def ut sa nangam, bu yëkkatee si jant bi xas tuuti rek yàlla daal di koy ñoral mu lekk. Mais bu xëyee suba day jàpp di lekk, moom sonn sonn mooy tax mu demaat te day xiifaat pour duggaat. Xam nga kooku am na problème. Mu ne ko yoon ci yàlla Nuux alayhi salaam, léegi nag yow gaal gi moom foo bëgg ma tegal la ko de problème, mais man sama problème mooy régleel ma sama problème, damaa bëgg suur. Yoon ci yàlla Nuux ne ko amul problème, buñ si àggee sa garab ci kàntanu yàlla yor naa ko. Mu ne ko ah l'essentiel moom balaa ngaa yéeg ak say nit bay dem moom di nga ma ko jox, te it naa ko vérifier. Sama benn loxo bi bu ma xasee ba téye fii yow doo dem kenn du dem, ndax yàlla may na ko kàntan googu. Xoolal li ci bismillahi rahmaani rahim bi. Ba yonent yàlla Noox yéegee ak gaay yépp ba war, mu ne ko yow looy sa tawat? Mu ne ko xanaa ñàkk suur rek. Mu ne ko jàppal. Mu def nii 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 seen benn ni coox yëkkati da ko ah waaye ndax lii dina kii parce que yi ma naan jàpp. Mu ne ko noo baax na. Mu dem naka léegi lekkal, mu dem bay lekk, mu ne ko taxawal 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 iwaj. Mu ne ko sëggal, mu sëgg. Mu ne ko balaa ngay lekk waxal bismillahi rahmaani rahim. Iwaj ne bismillahi rahmaani rahim, commencé. Loolu noonu àggul, dafa tàmbali tuuti rek, waaw commencé rek. Mu ne ko heure booy lekk ci day wax bismillahi rahmaani rahim. Kon gis nga lii ñu ngi koy jëfandikoo te faj na jaamu yàlla boo xam ne ni mu tolloon tubarkal la. Wax na it ni yonent yi fi jaar yëpp seen xar baax mosuñoo def dara te jiitu lu ñu baat bii muy baatu bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim bii am na ñett cercle, ndax boo nee bismi am na mim bi, laahi am na cercle, rahma am na cercle, rahim fin ba am na cercle. Ñeenti cercle yooyu mooy ñeenti dex yoo xam ne ëllëg pays ba képp ku dugg biir àjjana suñu borom nee na branchement lii nag plomberie bi ñoo koy xam, ci ngay xam ne xam-xamu plomberie yàlla daal moo xakim rek. Nee na dexu ndox beeg soo beeg lem sàngara canalisation yi nga xam ne moo nekk biir àjjana ci yii nañ ko canaliser. Nee na képp kuy jëfandikoo basmala mooy bismillahi rahmaani rahim bii xal set ngaa barkeelu ci xéewal yooye.
Kon mais téere yi noonu nañu ko indee. Kon yal na Yàlla barkeel ci bismillahi rahmaani rahim bi nga xam ne dañ ciy muslu. Mu wax nag wa tabattal, na ngay dogg ilayhi ci loolu, tabtiilan ab dogu. Façon fiil bi moom nañu wax ci elmu naxu maf'ulu mutlax. Maf'ulu mutlax mooy fiil boo xam ni dafa am fiil bu ko jiitu, masdar bi ñëw, waaye mu sekk ko. Booy wax baat bi, da ngay xam ni ci baat bi la jóge. Ndax ñaa façon maf'ul yi am na lu tolloog ñett ba ñeenta. Am na maf'ulun bihi ak maf'ulu mutlax ak maf'ulu li ajlihi ak maf'ulu fihi. Maf'ulu fihi nag moo séddale ko li nga xam ne mooy zarfu zaman ak zarful makaan. Ñeenti façon yi la. Mu wax nag ni rabbul masriqi wal mahribi laa ilaha illa huwa. Rabbul masriqi, kii borom penku, kan la? Dub Yàlla. Wal mahribi, kii boromub saw, dub Yàlla? Moom la kay. Foofu nag, ci biir gëstu yaatu day wane rek ni maanaam Yàlla ci boppam lu ko neex lay def ci jantam yi. Ndax wa shamsu tajri li mustaqir laha zalika taqdirul azizul alim. Wal xamaru xadarnaahu manazila qad aada kal urjunil xadim. Day wane ni Yàlla mooy borom penku, mooy borom saw. Lu ko neex ca penku, lu ko neex ci penku, bu ko neexee loolu yëpp nekk saw. Loo ko ci neex, parce que mooy borom, amul lu muy def di la kenn, lu ko neex lay def. Kon loolu mat na bàyyi xel. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, illa huwa, ndere moom Yàlla. Ndax Yàlla mooy takmil, mooy kamaal, mooy rabbul masriqi wal mahribi, moom képp la. Fattaqishu, na nga ngoy ci Yàlla, téyel ci Yàlla, wakiilan, muy sa wakkirlu, muy sa wakkirlu. Moo tax Alxuraan nee na: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, inna Allaha baaliqun amruhu, qad jaala Allahu li kulli shay'in qadaran. Waaw kay, Alxuraan nee na booy wakkirlu, wakkirul fa Yàlla, ndax wakkirlu fa Yàlla moo gën ci leneen. Te Yàlla nee na képp koo xam ne jël nga say mbir jébbal ma ko man Yàlla, man Yàlla ma sàmmal la ko, téyel la ko. Waaye képp ku jël jox ko keneen, nee na man Yàlla ma taxaw na tekk seetaan la kookee fan la jëm ak yow. Waaw. Kon mu mel ni wasbir, na nga muñ nag yow Rasulullah, ala ma yaquluuna, ci lépp loo xam ne ñoom dinañ ko wax, ndax liy ñëw ak sa kanam coow bi dana bëri, wax ji dina bëri. Waaw. Kufaara Màkkata, na nga muñ min azaihim, ci seen loraange ya. Muñal bu baax nag, wax ja sa kanam du neex. Waaye lii dañ ko wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais dafay nekk jàjje boo nekk ca buntub àdduna ak di góorgóorlu ci àdduna. Amul ku nekk suñu ci loo nekk du déggoo ci dara. Lépp loo nekk tàmbale ba, tàmbale ba ña nga dëkkal ñooy commencé coowtu di wax, ah moom waaye li mu nekk nii, ah moom de nangam nangam. Balaa ñuy comprendre rek ci kanam lay doon. Loo nekk nit, loo nekk rek coo am ci. Man mii def tafsir bii, yéen mën ngeen toog am ci mbégte. Am na koo xam ne waaye waroon, ah non non, moom waroon naa bàyyi ba si kanam, waaye ah dëgg la sax, waaye dafa teel trop. Dama noon loo nekk rek faw ñu wax ci. Waaw, suñu imaam mii bi Yàlla dogal ñu koy jël indi, am na ñoo xam kan non non ñi xool ngi lay wax te boobu xoolal tey mag ñi kenn du ñoom, parce que moment bi nga xam ne mi ngi ñëw boobu am na mag ñi fi desandi, teel ko jël dugal ko seen biir, Yàlla may ko xam-xam, mais mu amaat lu mu rootaat ci ñoom, ñu inculqué ko li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi. Ah mais jeunesse noonu la, da ngay préparé. Waaye am na koo xam ni moom du dem, du ci dox, du ci wax, mi ngi toog. Sëy naa laay di wax ni toogal fi nga toog, naan ñoom demuñ fenn, ñoom ñi ngi dem de, yow yaay xool fi nga toog ndax yow yaa ngi dem. Problème bi loolu lay doon. Léeg-léeg day wax wax yoo xam ni ni mu koy waxee day gaaw, doo ko analyser, mais balaa nga xam ne ñi ñee ngi dem rek toogal. Te saa yu demee at bu jot ñu jox la benn programme nga ne demaguñu, te yow demagoo fenn.
Kon mi ngi noonu, wahjurhum hajran jamilan. Xoolal fii baatu jamilan bi, mu ne wahjurhum, na nga leen gàddaay, hajran, ab gàddaay boo xam ne jamilan, bu rafet. Loolu mooy nit ki même boo nekk ak moom, xam nga ni kii jikkoom tedd nga des na, nga jéem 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 ba sonn, même boo koy bàyyi, bàyyi bi na rafet. Kenn yenn bàyyi kenn du ko def nit. Waaye gàddaay gi it dëgg-dëgg gàddaay ñu ngi koy jàppee la xewoon démb. Mooy lan? Ñu jóge Makkatal Mukarrama dem Medina. Ñu ngi koy jàppee mag ñi jigoon gàddaay Waaloog Siin ak Bawal ak ñoom seen, xam nga, seen Saalum ak waa Sàmbeen ak ñoom seen, bàyyi ko ba fa nga xam ne mooy fene, ñëw wuy si maam Limaamu. Waaye sallallahu alayhi wa sallam wax ni dëgg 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 gàddaay xam nga mooy la mu ne man haajara ma nahahu llahu anhu. Nit soo bàyyi li Yàlla tere rek, yaa ngi ci gàddaay gi. Fekk li Yàlla bañ sori nga ko, yaa ngi ci gàddaay. Fekk li Yàlla bañ yaa nga ca ba tey, gàddaay gi des ka, ndax yaa ngi yow ba tey yaa ngi toog demoo. Wazar nii, am na loo xam ne nag du sa problème. Wazar nii, utruk nii, bàyyi ma, bàyyil lenn li man la. Wal mukazzibiina, ak ñi nga xam ne dañuy weddi, ñii bàyyi ma ak ñoom, loolu sa yoo nekku ci. Uulu ni'ma, ñenn ñi nga xam ni ay borom xéewal nañu taman Yàlla maa leen ko defal. Ndax ñenn ñi boo gisee ñu façon naagu rek, xéewal yu bari la. Wa mahilhum, bàyyil dinaa ràbbanteeg ñoom xalilan xalilan, nànk par nànk. Mina zamani sa yuhlikuuna. Waaw kay, inna la day naa, Yàlla nee na nekk ni fa ñun Yàlla ankaalan xuyuudan la, ay tënku, wa jahiiman, ak safara soo xam ne bu tàng la, wa taaman, ak ñam yoo xam ne képp ku ko lekk, za gussatin, ñam boobu dalay fatloo. Waaye daa jox kii baax na. Ñu teg ci rek wa azaban, ak mbugal boo xam ne aliman, dafa tar. Foofu nañu yemandi, comme waxtu bi jot na, waaye amoon nañu dig lu ñu dige woon, ñu mottali ko fi incha Allah. Wa azaban aliman bi foofu nañu toll. Foofu nag la ngay jàngat mooy wa taaman za ussatin, ñam boo xam ne da nga koy lekk rek daal di fot. Ban ñam la? Xam nga neexul. Mooy wane ni fee ñu jëm, Yàlla na Yàlla barkel daa mu umpuñu rek, ndax ñun ñi ñëpp lu ñu xiif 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 ngay barkeelu ci ndogu am lu takk, kooku beneen coono la, coono ci kaw coono lay doon, te Yàlla na si Yàlla daal di musal. Mu mel ni nag joxe woon nañu dig daje, ndax sallallahu alayhi wasallam day wax ni heure boo diggee ay nit doomu aadama rek, na nga góor-góoru ba la leen dig na nga leen ko jox. Nga xam naa ni su ma ko indil woon, xam naa su ma paree imaam. Waaw, wa azaban aliman. Waaw, wa azaban, ak mbugal, aliman, bu tar, mooy bu metti. Ok, waxoon nañ leen ni hadis bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon ci mu neex ni lan moo waral bu timis jotee rek nga ne xale yi bootal xale bi waay ba timis bi maase. Naa waxoon naa dinaa ko indi, su ma ko indil genre bàyyi daaw di da ngay dem ba ñibbi mu woo la, moom amu ci kersa nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa di ngeen ko woo après waxtaan ak moom, ndax ni may toppee daa xaw a metti. Waaw, moom ah waaw, moo taxit sonn naa de. Après daal maa ngi ciy sàkku rek ku ci mën jàpp. Léeg-léeg balaa may ñëw nii, sëñ bi wax dëgg Yàlla kii na de, mais dañu moom li may sonn sax bàyyi daara pour moom sonn ma de, dana man sëñ bi faw nga gën a kiiwaat. Ma ne ko waa baax na bu soob Yàlla. Waaw, te naa man nag téere yi boo ko ñu di ko wane dina baax. Xam naa lu may wane moom mu ngi koy jëlaale, waaye baax na, lépp xéewal lay daal di doon. Muy jàmbaar fakk tëdd. Sallallahu alayhi wasallam moo wax ni iza istanjaxa, mu ne iza istanjaxa, bu fekkee dafa dem ba tàbbi di tàbbi al laylu guddi. Xam nga guddi su commencé dugg, guddi gi bi commencé dugg rek, ku ne xam ne ni waxtu timis bi la. Am ñu ne aw junhal layli, ci la wax ni fa kuffu sibyaanukum, fa kuffu, na ngeen fegal Sibyaanikum, seeni liir yi mooy xale yi. Baatu sibyaan yooyu foofu lay duggee, mooy xale yi. Léegi nag xoolal fii, xam nga fegal la wax, mag ñi jël sa xam-xam bu rafet, ndax xale bi bu doon tëdd yëkkati boot ko ba timis maasi, xale yi nekk ci mbedd bi di fo, looy def? Acca dugg leen ci biir, timis jot na waay. Waaw, mais lan moo tax mag ñi fo? Et puis man bi ma liiree lii, xam nga man li ma si intéressé woon, xam nga mooy lan? Monte tisbaar bi, ba ngeen ñëw tisbaar, romb nga xale yoo xam ne si ëtt bi ñu ngi fo, est-ce que nee nga leen demal ngeen fatu? Tàkkusaan bi da nga daan pare tàkkusaan, boo génnee xale yaa ngi fubal, est-ce que nee nga leen fatu leen ndax tàkkusaan bi? Déedéet. Waaye bu demee ba timis dugg rek, il faut nga leen fatu leen. Kon boot xale yi, li ko mag ñi jàngale du affaire mag ñee ko wax, waaye mag ñi nga xam ne ñii, c'est que mag ñi ñoo amul woon amaana jotu comme ni may def nii, toog fii di ko lire di leen expliquer, ñoom dañ la koy pratiquer rek nga nekk ci.
Pratiquer quoi.
Waaw, dañ ko doon pratiquer rek. Waaye dafa mel ni amuñ sama xalaat daal, comme man ni ma ko defee nii, ñu téere baa nekk nii, fii la nekk ak ñoom seen message la bu ñu doon jàllale diine ji, ñoom dañ ko doon dundee, ñoom dañ doon dundee diine ji. Nun la wax lu bari bari dafay nekk ci téere yi. Li tax ma koy leeral mooy dañooy am na ñoo xam ni ci mel ni man dañuy commencé jàng li rek, foog ne ñoom mag ñi ñoom ñoo xam diine ji, mag ñi xamuñu ji, fekk ñooñu dañ koo dund. Yow fi yow da ngay jàng di wax rek, ñoom dañ ko doon dund. Waaw, te dund bi moom dundee ko moo gën, moo am solo wax ji. Ah, mu ne fa kuffu, na ngeen fegal sibyaanukum, seeni xale yi. Ñu ne ko lan moo tax ci moment boobu? Mu ne fa inna shayaatiina, xoolal, ndax seytaane yi tantasiru, si nañuy tasaaroo xiina isin, ci jamono jooju. Mu ne waaye fa iza zahaba, xam nga li lay wane timis la dañ det. Fa iza zahaba, mu ne su demee, su paasee saatan, heure, minal isha, mooy géewe. Kon xam timis bi la doon wax. Mu ne fa iza zahaba nag, su dépassé, su paasee saatan, heure, minal isha yi, ca géewe ga, fa xalluhum nag, ah, na nga leen nag bàyyiwaat nag, koo bootoon mën ngaa wàccee. Yemu ci loolu nag, mu waxaat ni bul fàtte am na loo xam ne ñëpp dañ ko dañ koy def, muy timis fu mu jotee ngay borom kër gi, soo toogee ci buntu kër gi, boo nee xale acca dugg leen ci biir. Waaw, bu xale yi dugg, loo si teg? Bunt bi tëj leen ko, dee leen tëj bunt bi timis, dee leen tëj bunt bi. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mag ñi xam ko ba pare dañu ko jàngal, tàggatal ñu ko. Nga la wax mu ne wa aqlix, na nga tëj baabaka, sa bunta. Yow boo koy tëjit, waskur ismallaha, boo mënee tudd tur Yàlla it wax ko. Dem na ba fii sax di ko jàngale, muy nekk loo xam ne lu am solo la. Fii dana wax naan wax fi misbaaxaka, gis nga daan wax ne sa lampa boobu nag, xam nga lamp yi xewoon ci jamono, ñoom pétrole ak ñoom seen fay ko. Fii nag da ngay dee ñëw di fàttaliku maam Seydi, lan moo tax bu daan rond ku mës a taal lamp guddi mu yëglu pour nga fay ko. Foofu sécurité am na ca, ndax boobu kër yi ak néeg yi xam nga melu woon comme lii, te mën ngaa tëdd, ah, ñu sant saar tubaarkàlla, bu ñu xewloo ba kontaan tubaarkàlla, waxuma saar bi de, beneen saar bi laa expliqué, te xaw a dend ak ñun tuuti, xaw a tëdd nii rek, daa di dem lampe pétrole ba laal ñax ba, leneen daa di am, nga xam ni sécurité boobu day daal di bàyyi xel. Kon yii mooy xadis bi leeral ni boot bi ñuy boot xale yi, ñu jàngal ñu ko, sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon. Kon mag ñi ñun dañ leen di sant, di leen gërëm, ndax dañ ko dund pare tàggat ñu ci.
Mais li ci yéeme mooy.
Waaw, bismillah.
Lan moo ko xam la woon mag ñi ci boobu téere yi amu fi bariwul?
Ok, xam nga loolu moom laa la wax de, dama la wax ni nit ñi dañu yaakaar ni maanaam suñu genre yi ñun jamono ji dañuy jàng rek ñëw foog na fi mu toll nii xam nañ loo xam ne ñii xamuñu ko. Fekk gis nga ñii Dañ koo dund dund dund, tubarkal la, macha Allah. Kon mag ñi dar dar ci xam-xam, Yàlla maye nañ ci lu bari, ndax tey lu bari lu ñu xam ci diine, ñoom ñoo ñu ci tàggat. Kon loolu mat na bàyyi xel. Daanaa dégg it du siiw la ñu ne booy julli, sang bi lu mu wax? Tuddal Yàlla, nga toog di sikkar, la ilaha illallah, la ilaha sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. Xoolal lii, demal ci Laxdari yu, Laxdari yu fa ne wa iza atayta, soo demee ba ñëw jublu nag pour julli, ila salaati, ñu ne ko waa loo war def? Mu ne fa farri xalbak, na nga féexal sa xol nag, féexal sa xol ci lan? Mu ne mina dunya, ci àdduna, wa ma fiha, ak lépp lu nekk ci àdduna. Waa imagine toi nag ki jóge ci carte ak boloog ñoom seen ak wa dàgg seen teg werante ci match bi. Ah, am na koo xam ne xoola ba muy dem yi mooy point, xam nga li ñu koy wax sax, pion bi. Xoola dafa da ka teg rek ne mu julli te ñëw, mu ñëw rek nii, fekk xoola mi ngi naan mi ngi julli, mais xel mu naan sa waay su ma ko jàppee. Am na koo xam ne mi ngi julli, mais mi ngi jàkkaarloo nag te naan mi ngi xool ba xam gars yi dañu laal diggante bi. Gis nga, moo tax mu ne wa iza atayta ila salaati fa farriq qalbaka min dunya wa ma fiha. Moo tax sang bi ne la xad aflaqa man tasakka wa zakkara isma rabbihi fa salla. Alxuraan la. Yow boo ma naan wax ko ci sunna, balaa nga maa wax sunna, farata laa lay wax, farata laa lay wax, nga naan ma wax ma sunna. Farataa jiitu sunna di. Ah, lu Yàlla wax nga ne man loolu ngay lijjanti. Kon yow xoolal sa bopp yow. Léegi nag kooku toog tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, mbir la. Xoolal téere bi indi na ko, nee na seytaane day daw ci deretu doomu aadama bi, daw boo xam.